Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku internetu Fekh TV. Namoon leen lu bare bare bare. Xam naa ne yéen a ngi doon toog di xaar seen émission Gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag gëjoon naa ñëw, mais du dara, dañoo nekkoon ci ruq bi rek di liggéey pour innover, andi leneen lu bees. Dama daan dem di seeti samay invité, ñu toog di waxtaan, ñu wax parcours am, ñu wan leen ne xale mën na toog fii tekki, am fi li mu bëgg. Léegi nag du ma def noonu, damay ànd ak ñoom ci liggéey bi, wan leen li ñuy liggéey, bokk ak ñoom liggéey bi. Waa Fekh TV ci loolu rek la ñuy dox, ci lu leen di bégam. Tey nag ma ñëw fi nga xam ne nii moo di Nations Unies, seet si fi koo xam ne nii naa ko Baara Café. Dem nañ ba dëggal fi boppam ba tey booy tegtal nit sax danga naan ko boo demee ba ci Baara Café, ñëpp xam nañ ko. Mu nekk ndaw boo xam ne nii gëm boppam, gëm li muy def. Ma dugg ci biir rek waxtaan ak moom, dégtal leen. Waa Baara, nuyu naa la lu bare bare bari. Waaw, di la jaajëfal tamit ci li nga xam ne nii moom nga nangu def ak ñun. Waaw, muy émission bi. Maa lay nuyu lu bare bare, di la bàyyi rek nga nuyu ak bokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Man Baara maa ngi ziar ndokk taalibe, di sant ñëpp, di leen ziar, di ziar sama sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacke borom jamono. Tey nag nu ma mel rek mooma, ndax tey nit moom booy ziar da ngaa war a ziar sa wasala muy Sëriñ Saliou. Aduna nag nii la, dóor waar, gëm sa bopp, ndax tamit liggéey boo ñëwee ba si bërëb di liggéey ba ñëpp xam na, ràññee la, xam kan mooy kii, da ngay wane bon exemple. Bon exemple mooy lan? Dóor waar. Man 4 heures laay yeewu di dóor waar ba 20 heures laay dugg wala 21 heures laay dugg sama kër. Sant naa Yàlla nag, ndax sama liggéey bi xewuma ko benn yoon te kenn xeeblawuma ko, ndaxte nekk naa si bërëb bi lépp ba mu fi nekkee ba léegi. Baara Café, Baara Café, lépp ñëpp naan Baara Café. Def naa si presque boo xoolee ay at def naa ko si. Dem naa fi Mali ba ñëwaat ba tegaat, te yooyu yëpp sant Yàlla. Waaw, ndaxte Serigne Saliou bu la defalee loo xamante ne bu la defalee dara boo ko santul gore woo. Ndax Olof Ndiaye dafa am benn wax mu ne njàmbaar amul kuñ dimbale rek a fi ne, te Serigne Saliou moo ñu dimbale. Waaw, moo tax tey ma am fitu tey teg sama waat ku fa ñëw fekk fi café gi bég. Ma jërëjëf Serigne Saliou.
Hamitu rabbi Yàlla bini xamal mawla musalliyan alal lazi bi hawla. Hamitu rabbi Yàlla bini xamal mawla wasalliyan alal lazi bi hawla. Hamitu rabbi Yàlla bi neex mal mawla musalliyan alal lazi bi hawla. Allahu min kulli karimin akramu man axmun xaadallahu takaramu. Aslim lahu kullaka al imani walazimi lixsana li rahmani. Wajihu bi sukuri bila kufurani tuxfa isaabu maanirani. Jaarama mama jaara borom jaarama yakko waral sa dooma am kirama. Jaarama maam jaara borom jaarama yakko waral sa dooma am kirama. Suma jooyee dama gisul kama miinoon, kama daan jox duma ko laaj ma nga Tuuba. Suma jooyee dama gisul ki ma miinoon, kama daan jox duma ko laaj ma nga Tuuba. Suma jooyee dama gisul ki ma miinoon, kama daan jox duma ko laaj ma nga Tuuba. Lil xaadatil ujuri wal masaliw bitti wal jësbi wa inni saliw. Lil xaadatil ujuri wal masaliw bitti wal jësbi wa inni saliw. Waxfir lana wa afina bil afiya takunu fi darayni xayra.
Kon lépp Serigne Saliou la. Baara, damaa bëggoon rek ñu ànd toog ne Waxtaan ñu waxtaan ak sa parcours.
Dëgg la.
Waaw, ba tey ni ma leen ko waxoon rek, maa ngi toog ak ki nga xam ne ni mooy Bara Café. Ñëpp xam ko fii nag ci arrêt bi mu nekk, mu di Nations Unies. Bara, nuyoo nga léegi ak askan wi. Ma doon laaj ak tey ji Bara, li nga xam ne ni moo di waa wàllum jaay café bi nga nekk, kañ nga ko commencé ak lan moo la ci dugal?
Waaw, man nag maa ngi ziar bu baax a baax sama gars yi bu baax, surtout ñi ñëw tey jii. Ndaxte liggéey dafa am loo xam ne boo si ne da ngay gëm sa bopp. Ndax tama liggéey bi moom, liggéey bi yàgg yàgg naa si, yàgguma si quoi.
Te micro bi bu baax.
Ndax man dama dem ba toog xam ne benn liggéey bonul. Waaw, ndax nit moom dóor waar bu ne liggéey rek moo la tax a jug moom, jàppale benn liggéey bonul. Man daa ma jékki-jékki sama xel ne ma ne xaa ma jaay café Touba. Te man café ku ma xam ko ne café Touba nga ma mën a xamee. Te nag avant café Touba sax def naa liggéey bu ne quoi, mais bu ma xoolee xam ne waa yëngu naa, def naa, jaay naa karo, def naa, dawal naa sax saret.
Yaa ngi doon yëngu ci leneen lu loo xam ne ne.
Barki Serigne Touba, lu may wax ne am na ñoo xam bu ñu ko déggee dinañ xam. Def naa lu ne.
Dëgg la.
Waaw, ba ma xoolee ne xam ne nit di liggéeyal sa bopp moo dàq, si laa ñëw toog si café gi di dóor waar, ma créé sama yëfu bopp.
Nga créer sa yëfu bopp.
Waaw, loolu daal maa ngi si santaat Yàlla bu baax. Mais nag ba ma si nekkee bële, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, ndax tey ñun fii ñu nekk nii tey café Touba la ñuy jaay, laay jaay. Mais façon bi bu nekk dinañ fi ñëw di ziar café gi. Mais dama naan alhamdulilah ba ma Serigne Saliou tegee loxo ba tey nit ñi mun a ñeme café gi ba koy mun a jënd si man.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi café gi yow bi nga ko commencé jaay ak léegi ci ñaata at la toll?
Waaw, man nag fi mu toll boo xoolee si ay 3 ans 4 ans daal si la toll. Ndax jaayoon naa ko fi quelque benn presque un an rek si laa jóge fi dem Mali. Jóge fii dem Mali, def fa Mali 3 ans, après si laa ñëwaat tegaat ko. Ba ma ko tegee fii si 2 ans daal la war a toll daal.
Léegi yow lii la yóbbu woon Mali liggéey la wala lan la?
Waaw, mais même café gi ah, même café gi.
Café gi moom nga doon jaay Mali tamit.
Waaw, Mali dama dem Mali di dóor foofu café Touba, ndax café Touba man ñu dañ ko doon yore yabe ak moto. Si moto Jakarta laay teg café Touba. Su ma mosaan teg Jakarta bi damay mus di wër di dugg si place su téeru sénégalais yi. Mais ba ñu dëkk am na ñoo xam tey bu ñu déggee wax bi sax nañ xam muy Amdalaay Asi yi. Amdalaay mooy bu nekk Mali.
Am dalaay waaw.
Amdalaay Asi yi, ay Amdalaay waa kër Serigne Touba yi foofu lañ nekk. Ñoom laa doon duggantal di jaay café gi te leen ko jox.
Dëgg la.
Ba Yàlla def ma xam ne dëkk bi léegi neexatul, si laa daw si ñibbisiwaat. Ndax Olof Njaay dafa am benn wax bu mu ne booy dem ba xamatoo foo jëm, delluwaatal fi nga jógee woon.
Da ngay dellu fi nga jóge woon.
Waaw, loolu indiwaat tey Bara Café fii.
Léegi jaayum café gi fii la gën a doxee wala Mali?
Waaw, man nag si benn côté toog fii dóor ko moom si man la gën a doxee que Mali quoi actuellement ñu toll nii.
Que ne dem Mali.
Ndax Sénégalais ni ñu koy naanee, yaakaar naa ne Malien di ko naanee noonu.
Malien yi duñ ko naanee.
Waaw, di ko naanee noonu daal. Looloo indi tey toogaat fi dóor waar.
Dëgg la. Bara tey nga nekk ndaw, man ci koñ bi laa dëkk, may gis tamit ngay yëngu ci leneen yoo xam ne nii yooyu yëpp jom rek moo tax ma bëggoon tey xam est-ce que yow ci café gi rek nga ne wala am na yeneen yoo xam ne nii yaa ngi ci.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Waaw, man si man moom ku xam Bara si café gi rek nga ko xamee, ak tamit di def loo xamante ne te def te Yàlla tax. Ndax koñ bi nekk naa fi, ñëpp xam nañ li may wax nii. Man koñ bi su ma fi nekkee damay def pour jeunes yi mun a ñeme, pour ñu mun a xam ne ñuy dóoree waar. Damay taxaw sax jaayloo ñoo xam ne ñuy génnee seen kese di leen jaayloo café gi ba ku ñëw mun a ñeewanteeg doomu aadama yi. Ndax fii cité douane Nations Unies la, ay doomu douane rek laay jaayloo café fi. Barki Serigne Saliou, ay doomu douane yoo xamante ne ndeysaan ñooñu dañ doon tëdd seen kër yi, amuñu woon sax assez di dugganteeg nit di toogandoo ak doomu aadama yi.
Dañuy ñëw fii ci place bi di jaay café.
Mais man Bara ba mu ñëwee c'est laa def loolu lépp mu nice. Ma teg boo yëpp di bokk ak ñoom nday bàyyi. Man suma gaale chaque jour sa fekk man sama gaale damay togg lu bari di yónnee ay bool, bool yaa ngi nii, bool yi sax su ko jëlee dina ko muy nii sama ginnaaw ay bool chaque jour ay xéwal di mais damay xam ne ndimbalu Serigne Saliou la. Aw ma de, aw ma lu ma joxe, mais dinaa dimbale ni sama xol di ko dimbale si yoon, teg ko si yoonu siraatal mustaqiim.
Dëgg la.
Te looloo indi tey cag-cag yi fii, ay cag-cag ak lépp. Booy sama leen woo na leen kaa leen ñu joob liggéey.
Léegi moto yi taxaw fii yëpp ñoom tamit ay cag-cag lañ en même temps.
Waaw, moto yi taxaw yëpp. Waaw, ku ne kii soxla client rek mu may wax Bara, ah man la cag-cag laa soxla, ma ne la eh diw am na ba nit ku woote nga daal di daw. Waaw, loolu tey jii café gi mun naa ne moo ko indi ak tamit kaf ak ree fii daal moom moo fi nekk.
Moo ko andee parce que place bi fii boo ko seetloo place bi day fees dell la, xale góor dañ fiy toog.
Waaw,
Loolu mooy wane ne jàmm rek moo fi am.
dëgg la. Waaw, fii moom jàmm fi nekk, ndax Bara Café moom si jàmm la ko ñëpp a xamee. Tey nii ma téye micro bi di wax nii, am na ñoo xam bu ñu ma gisee dañ naan lii sax jomb ko, ndax moom liggéey rek lañ ko xamee.
Dëgg la.
4 heures du matin kuy jóg di daw di dóor waar kay, mais xam nga loolu sant Yàlla la.
Yow 4 heures ngay yeewu.
Man 4 heures laay jógee sama gàlla dox ba egsi fii, su ma nee tag ba yegsi, barki Serigne Saliou Mbacké, damay daw 24 heures sur 24 di daw di daw ba lan 22 heures laay dugg sama kër.
4 heures du matin ba 22 heures donc ci temps boobu ngay jël di jaay café.
Barki Serigne Saliou Mbacké, 4 heures du matin laay yeewu ñëw taxaw. Boobaa sax ñi sax ñoo may dimbale, sama mbokk tata yi nii. Sama mbokk tata bu ñu yegsee si benn côté moom moo may dimbale.
Waaw, parce que ñoom heure boobu la ñuy xëy.
Waaw, ñoom bu ñu ñëwee ay 5 heures et demi ñu départ.
Si la ñuy départ soog a dem Sangalkam. Ñii nag samay gaañ la, samay wàlle, ndax man bu Yàlla tey defee tey ñoom ñoo am fitu tey taxaw fii. Dem nañ ba yàq ma nag lu ne, ñu ne Baara moom mooy fit oto yi. Ñëpp naan Baara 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 moom mooy fit oto yi, ndax Baara bu nekkee si café bu oto yi tey, mais tey fit googu du fit, ndax dañuy dimbale tey mu oto yi.
Yaatal la rek, yaatal la.
Waaw, dañ leen di yaatal. Te tey loolu moo ñu dimbale tey jii, seen doom yeeg seen papa yeeg seen nijaay ñëpp si la ñuy yëg. Ndax 79 bu départ, mais ay jamono métti woon na yaay booy.
Torop.
Ndax fii ku fi jugaan dem Sangalkam boo fayul 8000 wala 10 000 doo dugg Sangalkam si taxi.
Doo dem.
Tey tataay bu ñu ñëwee taxawal la fi dem Sangalkam nga si fay 300 wala 400 francs, alhamdulilah rabbil alamin.
Dëgg la.
Mais nag ak grâce que Baara barki Serigne Sall loolu sama baat si kaw xam nga ndax gars yi dama leen yaatal teg leen si yoon.
Yow yaa leen yaatal fii.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Dëgg la. Kon daal bu ñu xamee Baara mooy Baara borom xol bu yaatu la.
Ndeysaan.
Ndax tey mënoon na liggéey liggéeyam yemale ko ci boppam. Mais mu ngi yaatal ndax cak-cak mu ngi fi.
Waaw,
Am na ñoo xam ne tamit ay tata la ñuy dawal mu ngi fi muy ligne 79 bi.
waaw,
Ba tamit tey si suba.
dëgg la.
Comme man ci koñ bi laay dëkk, am na yoo xam ne ma koy gis. Ma gis tey benn borom oto gaare nga dem jëli ay xale pour ñu raxasal ko oto bi.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Waaw, waaw, loolu lépp li ko waral mooy ndeysaan yaa ngi wax lu am solo, moo tax def lu baax rek nga am solo.
Loolu tamit da nga ciy yëngatu.
Man lu nga wax ne sax ndeysaan man ma xasee def damay fàtte, mais wax nga lu am solo.
Dëgg la.
Gis nga booy yooyu ma woo tey, dañ fay ñëw avant bees, yàgguñu même pas une semaine. Man maa leen xelal si benn affaire, mission bi mooy la man leen ah toog ma ni gis ngeen la booy yaa ngi ne fee la ñuy toog si beneen jaay côté café be.
Foofu la ñuy toog.
Suñ toogee man leen booy comme yéen a ngi toog jëm leen fexe ngeen liggéey. Man de wax dëgg fa Yàlla kaa ma wan leen fu ñuy wutee ndox, doo leen fay ndox, ngeen teg seen i bërigo di dóor waar. Man daal ma gis tey ma xam ne tataay amuñu temps pour ñu leen di may pour raxas. Kon raxas boobu temps boobu daaw lu muy jouer si ñoom, ma ne leen garaawul. Léegi man su ma gisee oto buy raxas dinaa leen teel woo pour ñu raxas. Si laa jël woo borom grand ne ko waaw mais grand est ce que da ngay raxas? Grand ne waaw man damay raxas, damay bëgg a raxas. Man ko boo yeggee da ngeen après si laa yuuxu booy si la grand bi ak ñu raxas oto bi. Waaw, looloo indi loolu. Man sax loolu fàtte woon naa ko ndeysaan.
Dëgg na, loolu dafa nekk geste boo xam ne ma gis ko tey.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne comme tey la ñuy def émission, xaaral ma souligner geste boobu.
Waaw, loolu moom waaw ah sant naa la si gërëm naa la.
Tey ji yow lan nga mën a xelal ki nga xam ne ni xale la bëgg liggéey?
Waaw,
Parce que sénégalais ñu ci bari xam nañ dañuy am tendance di xeeb liggéey.
dëgg la,
Te tey ji yow li nga nekk xeeboo ko, keneen ak keneen comme ñi nga xam ne ñu ngi raxas oto yi ay xale lañ xeebuñu ko.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Lan ngay wax xale yu jeunes yooyu nga xam ne pour ñu bañ a xeeb liggéey, lu ñu gis rek ñu yëngatu ci te xam ne Yàlla mën na ñëw?
dëgg la, dëgg la. Waaw, ndeysaan wax nga lu am solo. Ndax gis nga àdduna gëm sa bopp weesuwul nga yeewu sa kër ne ma damay dem wuti. Lépp suñu borom la, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Àdduna koo yaakaar ku ne Yàlla la yaakaar. Tamit nañ jàpp ne Sëriñ Tuubaa moo fi ne, dëkk bi dëkk Sëriñ Tuubaa la. Te rawatina ñun ay murid saadeex lañ. Ñu doon nonga tarwe wu Sëriñ Saaliw di dox si loo xamante ne genre social la ñuy dox. Man social lay dox. Man yoruma nit lu ma lay jox, man dama lay won yoon bi. Ndax Wolof Njaay dafa am denn wax bu ñuy wax mu ne jàngal ma ni ñuy nappee moo ma gënal nga may may chaque jour.
Nga koy may jën chaque jour.
Ndax ku lay may chaque jour bu yàggee jéppi day am. Est-ce que yaa ngi dégg fu may wax?
Ñaan sax dafa métti.
Voilà, ñaan dafa metti. Léegi job bi xamal la nit ñi nañ gëm seen bopp. Léegi fii Sénégal mettiwul. Loo nekk suñu borom ndax sa benn paal fu mu mos a wax benn mu ne ba doon jaay xeer sax day jar. Xeer xam nga xeer yow imagine toi xeer nii rek. Mu ne la xeer sax boo jaay day jar.
Xeer waa.
Kon jàppal ne kon dara bonul. Ku la wax ne boo jaayee xeer mu jar kon dara bonul. Mais booy dañ gëm seen bopp. Gëm seen bopp mooy weesuwul nga nekk si dara di si yëngu. Muy ndox bu sedd bi sax nga koy def si thermos di ko dem di ko wëri di jaay di am fukki dërëm sax. Loolu rek sag la.
Sag la.
Waaw, sag la. Te nit loo am rek na nga ko doyloo.
Surtout doylu bi, il faut jeunes yi tamit di doylu.
Waaw, doyloo. Ndaxte gis nga man mi 4 heures damay yeew ay agression yu garaaw di am samay milieu fii. Ay agression yu doy waar, mais yooyu man Yàlla daf maa dimbale ndax dama ne alhamdulilah rabbil alamin ndax Serigne Sall teg na ma loxo si wàllu agression. Ndaxte gis nga doomu aadama dañoo xamul sax lu ñuy def. Ndaxte ay wàllu agressé dem dóori waar am sa wëskat. Ndax imagine toi kii def agression ak kii liggéey ñoom ñaar seen xaalis mënul sax yam, mënul yam.
Mun bokk. Loo ci amit day dem parce que amee woo ko ci anam bi nga xam ne ni loolu la ko Yàlla bëggee, loo ci amit day dem.
Waaw, voilà, sant Yàlla quoi, dëgg la.
Te non seulement di nga ci am xaalis, mais da nga ciy ñëw yàq vie doomu jàmbur.
Voilà,
Peut-être ka ngay agressé sax yoru dara, mais da ngay ñëw gaañ ko mbala nga rey ko, après mu perte.
dëgg la. Waaw, loolu nag loolu waaw man loolu dafa ma metti tellement ma ne man gars yi jeunes yi nañ jéem a xoolaat ni ñuy def.
Amul benn njëriñ.
Mais cag-cag ba mu amee ba léegi kenn sonn si yaay woy.
Dëgg la.
Ba cag-cag amee ba léegi barke Serigne Saliou Mbacké kenn sonn. Ndax gars yi ku toog allo Baara mais cag-cag lañ bëgg ma ne fils préparé am na ku woote. Demal boo demee waxaale man bañ naa ko si du ma la lijjanti. Bay lekk si yow dërëm du ma lekk si yow dara taraf la ay du ma ko def naa la demal nga loo liggéey yaa ko moom.
Barki Serigne Touba, tey micro bi ma téye nii di wax di si télé, am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dinañ xam ne Bara lu wax réalité la.
Comme tey jii xale yi nga xam ne ñoo fi nekk, yow ku soxla sax moom la yow lay woo. Kon yow bu soxla woo dara ci ñoom, lépp lu ñu liggéey da nga leen koy bàyyeewaat.
Waaw, man lépp lu ñu liggéey dama leen koy bàyyiwaat. Dinaa kaf na, dinaa mbalak, ndax nit kay sax boo nekkee si koñ, boo bëggee nit ñi ñamale, da ngay kaf, da ngay rey. Te àdduna boo kaful reewoo, barki Serigne Touba doo am dara. Man ñu bari xam nañ loolu si man, barki Serigne Touba. Man damay kaf, damay rey. Waaw, sant Yàlla nag si loolu.
Léegi Bara fan la bëgg a yegg? Lan mooy ay projet? Yaakaar naa ne bëggoo yem rek tey ci jaayum café gi, ndax tey dem nga ba tey arrêt bi kuy wax sax Bara Café ngay wax. Mu nekk temps boo xam ne toogoo ko fi sax muy 3 ans.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la,
Ça veut dire que loolu boo demee ba def ko, gëm sa bopp rek moo tax nga def ko.
waaw, ndeysaan.
Léegi yow Bara, lan mooy say projet? Fan la Bara bëgg a yegg ëllëg?
Ah waaw, mais suñu projet moom li ñuy ñaan mooy yal nañu Yàlla ak Serigne Touba ak Serigne Saliou jàppale si projet bi ñu nekk, ndax projet wu café gi ma nekk nii, wax dëgg fa Yàlla, man wutuma si dara loo xam ne may def te Yàlla tax pour dimbale doomu aadama. Te ñaan naa Yàlla képp kuy liggéey, ñaan nga Yàlla yor kër, yor oto, yor soxna su baax, dimbale sa ndey ak sa baay. Ndax ay waajur ñun tey suñu woon suñu yaay, yaakaar naa duñu yegg fii, ndax suñu yaay ñooñu tey teg ñu si yoonu siraatal mustaqiim bañ yegg si fii tey ñu yegg si.
Dëgg la.
Kon ñoom am nañ si part si ñun. Waaw, ndax kuy liggéey ku ne sa ndey moo tax ngay sonn ak suñu sang bu tedd muy Serigne Saliou borom jamono.
Dëgg la.
Kon alhamdulilah rabbil alamin. Kon tey li ma wax ni daf ma neex lool, ndax man tey ñaan naa Yàlla ëllëg ma yor sama këru bopp, gérer sama avenir. Ku si mun, ku ma si mun a dimbale ku ne ma dimbale la si. Barki Serigne Touba, man lépp lu ma nar a yor te nar ma si dimbale doomu Yàlla moo ko Yàlla may. Man Bara maa taxaw tale di wax loolu. Lépp lu ma nar a am te naru ma si dimbale doomu aadama, Yàlla moo si Yàlla jox dara.
Dëgg la.
Waaw, daal maa ngi si sant nag Serigne Saliou baax.
Yow daal bëgg nga am kër, mais këru Baay Faal nga bëgg a am.
Voilà, man kër gu ma am moom, waaw, man a yeeg xewal yeeg yëpp di gën a di joxe, man loolu laa fas yéene man Bara.
Ñëpp waa ñëpp ñëw sama ko waa yëpp di lii. Waaw, Yàlla na Yàlla la ko Yàlla defal ci barke Serigne Saliou.
Waaw, amin waay, amin waay.
Waaw, léegi ñu bàyyi la tey nga gërëm ñi nga xam ne ni mooy sa clientèle ñi fi ñëw, sant rek après ñu tàggatoo.
Waaw, ndeysaan, waaw. Waaw, man nag, waaw, dinaa sant nag surtout sunu waa koñ bi fii, cité douane, Nations Unies, sama yaay. May nag ku wax di juum, ndax tey jamono ñu toll mun ñëpp mënuñu leen wax, ndax am na tur yoo xam ne sax xam, mais gars yi surtout waa café gi, ndax booy café li ñuy doon booy café dinañ dégg lu ne, booy dóoruñu waar, ñuy taxawaal te booy yi barki Serigne Saliou dañuy dóor waar fii. Fii moom dóor waar la, gëm sa bopp. Ndax ku dem ba taxawal ay moto di jaay café, façon nit bu nekk di taxaw, ki nga xamante ne sax, ki nga xamante ne mooy façon nit bu nekk, nit ku ne taxaw na fii di jënd café. Barki Serigne, ay borom daraja ak borom suñu borom ñu mu may.
Di jënd café.
Waaw, kon ñu ngi si sant bu baax, di ziar sama mbokk taalibe mi kii di Boy Bass prince yi su ma génnee moom laay bàyyi, ay ñoom sëñ Xaadim, ay ñoom Aziz, ay ñoom Balin, ay ñoom Bas, booy yëpp, booy koñ bi ñëpp, ak surtout waa 79 tamit, ñoom ñoo ma yaatal tey. Tey nu ma mel ni waa 79 ak sama grand bee nga xam ne mooy grand Cheikh, xëy na ndeysaan mu ngi daw moom dégguma quoi, mais kooku moom sama grand Cheikh bu baax daf may toog si côté teg ma si yoon ne ma Bara gëmma sa bopp, man lu tax nga neex ma da nga gëm sa bopp.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba, te bu taxawee moom xëy na bu ko déglee dina xam li ma wax dëgg la.
Dëgg la.
Da may woo fii lay toog ma 5 heures wala 6 heures ne ma Bara gëmma sa bopp, bul déglu kenn nag, ndax booy jaay café dinañ la tuumaal ne la booy bi est-ce que du jaaykatu yàmba wala defkatu lu bon. Te barki Serigne Touba dégg naa lu ne yaay booy, barki Serigne Saliou dégg naa lu ne, mooy grand bi grand bu baax la, kii moo may teg si yoon sax du ma teg si code, mu may gëmloo ne ma gëmal bul faale kenn, nekk si li nga nekk.
Dëgg la. Dëgg la, àdduna noonu la.
Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, loolu sant Yàlla la. Ndax tey jii toog naa sama café ñu naan waaye ah boobu de day coupé café gi day def nii. Te barki Serigne Saliou Mbacké man Bara xaw ma sax ni ñuy téye yàmba bay def lu bon. Waaw, wax bu ne nag wax nañ ko.
Jikko sénégalais la.
Waaw, mais nag Sénégal nag booy dem boo nekkee si yoon, billaay ku nekk si yoon il faut ngay dégg lu ne, boo naree nekk boo naree tekk rek di nga dégg lu ne.
Suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon sax nekk ay ñoo xam ne ay nitu diina lañ, dañ leen daan teg ay baat yoo xam ne ni doo comprendre.
Dëgg la.
Tey mu nekk ba ci ki nga xam ne ni moo di sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ne waxal nañ ko ko.
Gis nga yaay booy, ndeysaan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan. Waaw, kooku ndeysaan moo tax.
Kon da ngay gëm sa yoon rek nga dem bañ a déglu.
Waaw, gis nga loolu nga wax dafa am solo. Man dëgg man dem naa ba sama yaay sax su ma ko waxee wala sama papa xam na la may gëmloo. Saa boo ñëwee day vérifier si suuf yi di xool, damay ñëw sax du ma ko sax tal, ndax man xam naa nit amul yéene pour def lu bon. Ndax am na ñoo xam ne ndeysaan buñ la bëggee tuumaal la wala ñun bëgg la def naka sunu noonu, mun nañ la defal pexe bu ne.
Dëgg la.
Mais ndeysaan koo boo doyloo Serigne Saliou, yaakaar naa kuy jéem sax balaa ngaa jéem balaa ngaa sa Serigne Saliou na la avancé wul jugal. Te bërëb bi bërëbu jàmm, ndax xoolal lii amuñu ko lu Serigne Saliou.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun li fii Serigne Saliou rek la ñuy nooyee. Fii jëmmi Serigne Saliou rek moo fiy dox, di waxtaanee ak Serigne Saliou, di teg booy si côté na leen booy nii ak nii. Ndax ni sax bu dee lee dara wala muy gis ngeen léegi rek am na loo xam ne gis ngeen ko fi léegi, benn femme ñëw na fi sàng di laaj ba xam téléphone waddu fi.
Dëgg la.
Kon waaw, ñëw na wax ak man, mais ndeysaan loolu mu wax noonu rek, alhamdulilah rabbil alamin, yéen a ko gis seen bopp.
Fii lay ñëw. Loolu yëpp kóolute moo ko waral.
Moo lay wane kon noonu laa nekkee waa koñ bi, lu réer wala lu am sax dañ may woo gis leen Bara, ndax Bara Moom xam na xale yi bu baax.
Dëgg la.
Jàmm rek nag la ñuy dox saa su ne quoi.
Kon baax na Bara, ñu lay jaajëfal lu bëree bëri waa Fekh TV. Ah, di jégalu tamit si sa temps bi ñu jël, client yaa ngi taxaw. Mais ñu ngi lay gërëm di la sant lu bëree bëree bëri. Waaw, ba tey gis ngeen ko, Bara Café la nekk fii si Nations Unies. Gëm boppam, nekk xale, def fi lu dul 3 ans, mais dem na tey ba tey kuy tegtal sax da ngay tudd turam. Lu réer dañuy ñëw ci moom, moo lay dimbale wan la yoon ba nga gis ko. Waa Fekh TV nag fii lañ ñëwoon tey si seen émission Gëm sa bopp, ñu leen dox di daje ak beneen ndaw incha allah.